Waaye ndax da nga gëm sa baay? Mu ne ko waaw waaw, baay loo ma sant mu def ko. Mu ne ko mbaa xam nga ne sama jaamu nit ku ñuul kii laa la bëgg a may? Mu ne ko baay loo ma sant ma def ko. Mu woo Mubaarak mu ñëw, mu ne ko man de yowuma ca goreel la, waaye xam nga lu ma bëgg tey? Mu ne ah. Mu ne ko ndax su ma la ko ñaanee nga may? Mu ne ko lu mu doon, loo ñaan ma may. Mu ne ko sama doom ju jigéen ji laa bëgg nga may ma ko. Mu ne ko buur kay yow tàndarmaa ko ndax nga ma bëgg a defal kay, loolu kay kenn du ko gàntu. Gis nga ba mu mayee nit ku ñuul kookee doomam joojee, doomam jigéen jooju moo jur Abdullahi Mubaarak mii siiw ci téere xam-xam yi. Nga xam ne dafa boole tasawuf ak di jihaad. Maanaam at mi day aji Màkka, bu déwén jotee at mi yëpp mu gàddu jaaseem di xeex ak noonu Yàlla yi. Abdullahi Mubaarak moom, Abdullahi Mubaarak nee na nahnu ila qalili min al adab ahwaju minna ila kasiri min al fiqi. Nee na teggin yu néew moo ñu gënal xam-xam bu bari. Xam nga nit dana am alal, ñu pamte pamte ko, dugal ko kaso, dóor a dóor ba mu sonn. Du ngeen ko gis? Nit dana am xam-xam, ñu pamte pamte ko, dugal ko kaso, dóor a dóor ba mu sonn. Waaye nit bari teggat, ñu dugal ko kaso di ko dóor, mës ngeen koo dégg? Teggin moom du ànd ak borom mukk mukk torox. Lu dul teggin nag nit di mën na koo am ñu pamte pamtee ko. Abdoulaye ibn Mubarak day moo ko wax. Kon nag mbokk yi, foofu la ñuy tàmbalee dugg ci beneen xaaju tomb. Ci njàlbéen laabire gi jiitu, maa ngi koy jëme ci suñu mbokk journaliste yi. Yow journaliste bi nga xam ne ab jullit nga, ab taalibe nga, sëriñ bi, bul gëm ni journaliste yi gëmee, maanaam ni tubaab yi gëmee journalisme. Liberté bi tubaab yi wax ne journaliste am na, bul ko jël mukk. Soo ko jëlee dana la yàqal sa diine, dana la fitneel futnaal foo xam ne tubaab bi, yow xam nga fa tubaab yi jëm, bëggoo faa dem ëllëg. Lu tax lu ñu daganal nga daganal ko? Seydina Ali Ibnu Abi Talibin mooy borom xam-xam, dënn bi daan ball. Dafa toog ba yàgg mu ne haahunaa ulumun jamma la wajatu laa xamala, teg loxo bi ci dënn bi, daal ne xam-xam yu bare ngi fi, ak a neexoon ma gis ko ko àttan ba ma jox ko ko waay. Ali Ibnu Abi Talib nee na laysa kullu maa yu'lamu yuqaal, wala kullu maa yuqaalu xadara ahluhu, wala kullu maa xadara ahluhu xaana waqtuhu. Sëriñ bi, suñ mbokki journaliste yi nañ déglu waxi Seydina Aliyun jooju, baabul ulumi Abu Sibtayn. Nee na du lépp lees xam waxeef ko. Seydina Aliyun nee na du lépp lees xam waxeef ko, du lépp lu ñuy waxit ñañ ko war a wax teew nañ, du lépp loo xam ne ñañ ko war a wax teew nañ, heure bañ leen ko war a wax jot na. Radiyallahu taala anhu. Ndax déglu nga wax? Du lépp lees xam waxeef ko, du lépp lu ñu xam war koo wax ñañ ko war a wax teew nañ, du lépp lu ñu xam war koo wax ñañ ko war a wax teew nañ. Des na xam mbir te kenn waru koo wax, boo ko waxee rek yàq jikko yi. Rawatina sëñ bi, nit ñu sàggan ñi bari lool, nga xam ne kenn xëyatu jàng waqafu Alxuraan, ku ci xal rek njëkkante nga rajo ba dar ko ci sam nopp. Journal bi paas bu njëkk lu mu njëkk ngeen rek mooy doon waxtaan coow. Kenn du taseeg sa morom tey ji wax ko aaya ji nga jàng tey la ci Yàlla wax, ñuy waarante, doo ko gis mukk, wala hadis bi nga yor tey. Sëñ bi, dégg nga rajo sàngam journal bi tey li mu wax rek. Sëñ bi, journal beeg ñi koy joxe nañ ragal Yàlla. Du lépp lees xam waxee ko, du lépp lu ñu war a wax ñañ ko war a wax teew nañ, du lépp loo xam ne ñañ ko war a wax teew nañ, heure bañ leen ko war a wax. Am na loo xam ne warees na ko wax, waaye ñañ ko war a wax ak seeguñ. Am loo xam ne ñi ko war a wax agsi nañ, mais heure ba ngeen ko la ngeen ba nga leen ko war a wax jotagul. Sëriñ bi, léegi maître bi nekk ci tableau bi di jàngal xale yi, xale bi war a toll ci ABC. Sëriñ bi, nga jël leçon yi enseignement secondaire dem di ko ko jox. Da ngaa bëgg mu jàng wala da ngaa bëgg mu daw dem toog seen daf naan kii daf maa bëgg a rey, daf maa bëgg a doflo. Ki toll ci enseignement secondaire ngeen ko leçon yi enseignement supérieur, est-ce que da nga koo bëgg a xamal? Da nga koo nar a yàq. Lépp ci kaw suuf noonu la mel. Tey sëñ bi, nit ki xas nit, nga dégg ko sa micro dem teg ko ci sa rajo. Sëñ bi, kooku ku ko xas, Yàlla xam na ne ki wax xasu ko. Yow mii ko jàllee sa rajo, sa télé, yaa ko xas. Bu demee di attaqué ko, sëñ bi moo dafa seetluwul rek. Yow mii ko jàllee, yow la war a attaqué. Seydina Aliyun nee na man ballaxaka shatmak faqad shatamak. Nee la ku la jottali saw xas moo la xas.
Sëñ bi daal damaa dégg ñu ciy wax ci yow nangam nangam, boo ko mënoon a bàyyi na nga ko bàyyi. Nga ne ko déet sa waay, yow yaa ma wax, damaa dégg ñu naan la nangam. Sëriñ bi kooku waxul dara, kii da nga nee nañ man namma lakka namma alayka. Arab yi nee nañ ku rambaaj indil la dana la jël yow rambaaj la feneen, bul nangu kenn rambaaj indil la. Déglu loolu, ñetti tomb yi yëpp maa ngi koy laabire suñu mbokk journaliste yi nga xam ne dañoo gëm nag bokk principe, bokk fu ñu jëm a tax ki nga xam ne gëmul li may wax ne waxuma ak moom, sama yoon newul ci moom. Musii'ul faahishati fi naasi ka faa'ilihaa. Seydina Aliou nee na képp ku annoncé lu bon yaa mel nga ne yaa ko def. Képp ku jàllee message wala nga annoncé lu bon ñu wax ko sab rajo wala sab télé, Seydina Aliou nee na mel na ne yaa ko def, bala nga koo xam nga dem ci péncum Yàlla ma. Chammi ila makarimil axlaaqi xaalisal amaali min annifaaq al adab al adab summa al adaba wa huwa an tabra umman wa aba wal amma wal amata wal axal kabir wa cheikha inna cheikha bil birri jadir. Demal ci Masaalikul Jinaan, Cheikh Ahmad Bamba ko wax. Nee na na nga wogu ba jekk foo jëm mu ne la demal ci jikko yu rafet ya, sellalal say jëf ci nifaaq, hypocrite bu mu dugg ci say jëf, toppal teggin ya, waay waay toppal teggin ya, dëgg dëgg toppal teggin ya. Nga ne ko loo may bëgg a wax, mu ne toppal ndey toppal baay, bul ñagas ci kanamu baay, bul ñàkk teggin ci kanamu baay, bul ñagas ci kanamu ndey, bul ñagas ci kanamu, bul ñàkk teggin ci kanamu ndey. Imaamul Xasaali nee na bu ñu demee bis penc, bu ñu taajee balance yi di peese, da nga gis ko am dañoo peese ay balance am ba lu baax li wat ba mu foog ne dem àjjanaa moo des. Ñu gis wenn këyit wuy naaw rek ba ñëw daanu ci côté gauche bi rek, këyit woowu dal di daaneel mboolem lu baax li, côté lu bon li dal di fat, dal di wat. Waa ji xool këyit ba gis ci ne daa mosoon a wax ak baayam ne ko uf, wala wax ak ndeyam ne ko uf, baatu uf jooju tax mu daaneel lu baax lépp, ñu daal di koy rëgët mu jëm sawar. Ah, waaye suñ borom ci lay xamal ne bëggut a lakk jàmm. Waa ji bu ne ñaadam ñaadam ne gees, suñ borom ne taxawal leen ko, lu tax muy geesu? Mu ne yow Yàlla, ndegam kat sama jëf yu baax yooyu bari na it nag te damay dem sawara, sama jëf yu baax yi fu mu jëm? Sama baay mii ma waxoon uf wala sama ndey, léegi kat man bëgguma lakk moom it mu lakk, sama jëf yooyu may naa ko ko, tegal leen ko ci ay balance mu dugg àjjana. Suñ borom ree ne ko yow nga dëngi ko ci àdduna ñëw di def lu baax moom ci moom fii, aca ñëw nga ñëw. Mu ne da ngay def lu baax tey ma xam la, xamal la ne maa la gën a baax. Ana baay mu ñëw, mu ne jàppal ci loxo bi ngeen dugg àjjana. Bu dee reem jàppal ci loxo bi ngeen dugg àjjana. Suñ borom sax day defar diggante jaam yi ëllëg. Wala am ma si Ahmadu Bamba nee na sa magi baay, sa rakki baay ju góor, sa bàjjan, sa mbokk mi nga bokkal ndey ak baay te mu mag la, wala ngeen bokk baay rek, wala ngeen bokk ndey rek, wa cheikh ak sëriñ. Ak sëriñ, xam nga ñi ñëpp Sëñ Tuubaa tudd na leen, waaye bi mu tuddee sëriñ lu mu def nag dafa indi arafu tawkiid. Inna cheikha bil birri jadir. Nee na sëriñ nag moom def ci moom lu baax moom daa yey de. Waaye ban sëriñ? Ñetti xeeti sëriñ moo am. Sëriñ bu mu ci mën a doon yeyoo na topp ak def lu baax. Sëriñ bu njëkk bi mooy ki nga xam ne loo ump li ci diina laaj ko, am na làmmiñ wu leer wu mu mën a teg ci Alxuraan ak sunna di la ko leeral. Xam na Alxuraan, xam sunna, am làmmiñ wu leer mu mën a waxee ak yow. Lu mu xamul tamit ak ragal Yàlla jàpp ko mu ne la xaw ma ko. Kooku dee sëriñ la. Boo waroon def xaraf fu mu la mas a xamal nga yëkkati 1000 diinaar faye ko ko, taxul nga jox ko àqam. Na kooku de àqam xanaa rëy na. Waaye beneen sëriñ bi nag muy sëriñ bi nga xam ne boo tàllalee say loxo mu tàllal ay loxo nga teg ko ci, nga jaayanteeg moom te jaayante gi dëggu, lu mu la sant nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Kooku moom day génnee bon bon yi ci sa xol, def ci yow jikkoy wàlliyu. Ëllëg doo yem ci texe waaye da ngay xettalee. Sëriñu ñetteel bi nag mooy kan? Muy jëmm ji dong boo ko gisee rek Yàlla rentré la. Boo doon rek tourné ci coin boo ko nee jàkk rek Yàlla day, da ngay fàtte leneen lu dul Yàlla ba nga tàqali ko moom, soo ko fàttaliku sa kër ak say bien. Foog naa jëmm ji sëñ Saliou ñu noonu la meloon.
Wallaahi, wallaahi taala.
Boo ko mosaan a gis rek Yàlla teew ci sa xol. Ñetti sëriñ yooyu Kenn ku ci nekk topp ko dafa yey, dafa war. Xam nga am na wax jooju, xam nga Sëñ Tuubaa misaal na ko ba tey fee ci Nahju Qadaal Haaja, day wax ne àqi sëriñ bu mat sëriñ moo gën a màgg àqi wayjur. Damaa mës a dégg ku ko wax ci rajo, am ko téléphoné di xaw a bëgg a critiquer li muy wax, te daanaka amul lu mu tàcc ci loxoom. Sëriñ bi wax jooju du waa tasawuf ñoo ko wax, du waa tasawuf rek ñoo ko wax. Xoolal Ibnul Qayyim al Jawziya, téeréem bi mu tuddee I'laamul Muwaqqi'in, na nga ko wut ñaari volume yi. Ibnul Qayyim al Jawziya ma nga ne moo jiitu ci taalib Cheikhul Islam Ibnu Taymiya bi waa mbaa moom la ko Saoudiya gëm, taalibeem bi gën a màgg. Jàngal téeréem I'laamul Muwaqqi'in, nee na ñaari kuréel yii, ñi nga xam ne ñoo jàng hadis di ko toppatoo di ko aar, ak ñi nga xam ne boo soxlaa ci diine ñoo lay defal fatwa, nee na ñooñu topp leen moo gën a yey topp ndey ak baay. Xam nga ndey ak baay àq nga leen amal, boo bayee seen àq ba noppi rek wàcc na. Te sa yaram bii la ñu aar nag, bu la kenn gaañ. Soo bëggee am yëre yu rafet ñu toppatoo la di la sang ba nga màgg, nañ la fi bàyyil ay bien àdduna. Sëñ bi, est-ce que nit ki mënta am loolu ba noppi dëng dugg sa war? Mënta ne. Waaw, ndax des na am sëriñ bu mat sëriñ nag mu tarbiya la, sa ruu fóotu ba dugg ci péyub Yàlla ba ëllëg ngay alku. Kooku moom dalay yóbbu foofu ne ëllëg mën ngaa sawee ndey ak baay. Boo nekkee ci àjjana seen ndey ak baay nar a alku, boo ñaanee Yàlla may la nga jàpp seen loxo dugal leen àjjana. Lii du waa tasawuf rek ñoo ko wax, waaye même ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ulamaawu sharia kese baxtan dañ ko wax ci seeni téere. Wala téere boobu ma la wax léegi ci ginnaaw bi mu tàmbali ci bunt bi, nee na teggin mënta ñàkk ci jaam bi. Teggin mooy waral am jikko yu rafet. Képp ku sàkku àgg ci suñ borom te jaare woo ko ci teggin, danañ la xañ ak texe ak jëriñu. Teggin ak jikko yu rafet mooy trésor àdduna ak àllaaxira. Lépp lu jaam bi tedd moo ci jiitu. Teggin ak jikko yu rafet day leeral xol, di jegal nit ki àjjana, di ko soril sawara. Yoonu teggin yooyu nga xam ne moo taqaloog jikko yu rafet laa la nekk. Sëriñ bi wax na ko, nee na yoonu teggin mooy na nga yërëm gone. Yërëm gone daa bokk ci jikko yu rafet de. Am na kenn ci buur yi, tur wi teewatul ci sama xel, dafa ñëw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jël bakkanam di fóon xale yi. Mu ne ko: "Ay yow yonent, da ngay fóoni xale?" Mu ne ko: "Ah, man de bare naa njaboot lool, waaye li man mënuma ko, mënumay fóoni xale." Te yonent ne ko: "Laa yarhamullaahu man laa yarham." Yàlla du yërëm ku dul yërëm. Man rahima ruhim, kuy yërëme rek la Yàlla di yërëm. Alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ bi ne yoonu teggin mooy da nga yërëm gone ni ko ndeyam ak baayam yërëme. Ki la mag nga tiimale ko, yëkkati ko mu tiim la. Ki nga tollool ay at wala mu doon sa nawle, nga def ko ne sa bopp. Luy tax nga mën koo def? Jëmmi Yàlla tabaraka wa taala rek moo lay may nga mën koo def. Wa in tujaalis man yakunu akbara, wa in tujaalis man yakunu azama minka fala tadhak ala tabassuma. Cheikh Ahmadou Bamba nee na boo toogee ku la mag, ku la mag boo toogee ak moom, booy ree bul paase muuñ. Ku la mag boo toogee ak moom, booy ree bul weesu muuñ. Ndax ki la mag moo la njëkk a wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, moo la njëkk a kàbbaar, kàbbaar jublu ci penk bi, lu baax lu ne moo la ko njëkk a def, njëkk laa woor. Kon kooku war nga ko jox war ma teggin yi gën a màgg la la sëriñ bi di jàngal. Boo doogee ci kanamam ba waxtu wu ree jot, muuñal yem ci, waaye bul njëkk a xàqataay ci kanamam. Cheikh Ibrahim Ibnu Adham bu am jaar-jaar yu kiimaan la ci suufi yi, da daan wax ne: kunna iza ra'ayna saghira yatakallam bayna yadayil kibaar ya'isna min xayrihi. Nee na waxtu wu ñu gisee gone taxaw ci kanami mag di wax, mag ñi toog, gone ne colle ci seen kanam di wax, nee na su boobaa naagu nañ ci aw yiwam. Xale boobu bu amee aw yiw ëllëg danañu bett. Teggin yooyu la Sëñ Tuubaa di waxee. Wa fil kalaami ma'ahu laa takun mustarsilan fa innahu lam yaxsuni. Boo dee waxe ki la mag tamit, bul tekki ko rek di wéy. Su waxee juróomi baat, waxal ñetti baat, gàttal. Bu waxee 10 baat, waxal.